Ci daara ji nga xam ne moom moo di Tawfekh, ci ndigalal sëriñ bi ñu ànd ak moom toog nii ci daara ji. Xam naa dañ koy laaj rek kan mooy Sëriñ Bassirou Mbacké ci jaar-jaaram, mu wax ñu ci tuuti rek ak objectif bi nga xam ne moo tax mu taxawal daara.
Ñu ngi leen di delloo nuyu bu baax ak siyaar, di wax mbooloo yëpp leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Laaj bi nga laaj, laaj bu am solo la. Am na benn émission bu ma defoon tuddee ko Fi ma jaar. Ma wax ni maa ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Pelin Pon ci wetu Ngaay 1962. Sëriñ Abdul Karim mii sama waajur it 1968 69 ci la ma andi ci daara Sëriñ Souhaïbou. Foofu la ñu nekkoon di fi jàng alxuraan. Am naa fa ab diir mu boole ma ko ñuy wax Moustapha Diop. Ginnaaw bi mu yóbbu ma ci kër Baye Serigne Guèye. Baye Serigne nag mi ngi ci peggu kër gi tuuti rek, foofu la doon jàngalee alxuraan. Ginnaaw bu nu fa jàngee nag ba noppi lañ doon jàng ci daara Serigne Habibou. Serigne Habibou am na téere yoo xam ne moo ko jàngal mu jëm boppam, lu ci mel ni Mawaahibul Xudus moom moo ko jàngalal boppam. Alfiyatu Malik yi jàngee naa ci moom lu bari moom jëmmi Serigne Habibou. Door fee jóge nag dem Mauritanie. Mauritanie nag dekk naa fa ci bade bu ñuy wax Mabrok, ku ñuy wax Cheikh Yaya, Cheikh Yaya wul Duba lañ koy wax. Jàng naa fa ab diir booru 83 nag laa dellusiwaat, ñëwoon Touba, am fi ay études dañ ko topp topp ndax 82 laa fa dem, 83 ma ñëw. Ba ñëwee dafa tasante rek Serigne Souhaïbou joxoon ay dongaam Serigne Saliou. Ña dégg ndéeli dañoo wax ne Serigne Saliou ci boppam moo ko wax ni ko dama bëgg seconde yi ko jox ma ci lu ma 100 ma liggéeyal la ci Serigne Touba. Serigne Souhaïbou jox ko ci dong yu bari. Bi ginnaaw bi nag mu soxla jàngalekati alxuraan, doon laaj ndax xamuñ fa ko fa mokkal alxuraan. Ñu tudd ko sama tur ne ko sëñ Basum sëñ Abdou Karim la lañ fa xam ci ku mokkal alxuraan, te dafa nekkoon Mauritanie dafa jàng, dafa ñëw rek war a delluwaat. Loolu moo sabab sëñ Saliou jógal boppam ñëw ci sëñ Souhaïbou waxtaan ceeg moom ci loolu. Sëriñ Souhaïbou it daal di yónni ci man ndaw ni ma ni ndaw la nee ko Sëriñ Saliou dafay ñëwoon soxla ko. La mu koy doy it mooy dafa bëgg mu jàppale ko ci njàngaleem alxuraan. Ma bëgg loolee mu ko soxlaa mu dem fa jàppale ko ci te góorgóorlu ci, ndax yiw àdduna alaaxira ngi ci biir. Daal ni man daal ni nee leen ko ba ci njàng ma doon jàng ci Mauritanie sax sëriñ bi dana ko boole ku ko eggale am njàngam. Lii moo sababoon sama dugg ci loxoy Sëriñ Saliou ci 1983, ma nekkoon njurul dafa jàngale alxuraan. Ba ma fa nekkee ab diirit laa sàkkuwaat ci Sëriñ Saliou ni ko damaa bëggoon donte 2 at la nga jéggal ma ko ma dellu defee àggale ji la ma doon def, ndax booba maru xam-xam mi ngi ma des, mi ngi jàpp, mi ngi ma jàpp léegi rek. Ci la ma Sëriñ Saliou joxe ndigal ma delluwaat Mauritanie, dugg ci benn institut boo xamante ni waa Saoudi ñoo fa def. Ginnaaw bi événement yi amee nag laa ñëw. Bi ma ñëwee nag léegi Sëñ Saliou fekk ne mi ngi bàyyi xel boole gam Sëñ Saliou boole woon, mu di ko topp ba xam naa daal diggante bi ma fa jógee bi ma desaat mat naa ab diir ni, ndax day mel ni ci ay 96 laa dellusiwaat ci loxoy Sëñ Saliou ci Xelkom ngir boole gam Sëñ Saliou boole woon. Léegi nag moo sabab nag léegi bi mu sañcee Xelkom daal xelam daa nekk ci man lool, xëy na day cër bu ma ci waroon a jël. Bi ma ñëwee nag ba nangul ko ko nag moo waral nekk naa fa lu mat 10 at mu di ma liggéeyloo ci wàllu jàngale ak yar. Mooy façon bii ma continuer rek li ma wax rek ni doomi Sëñ Tuubaa ba noppi nekkal ko ci kaw suuf, bu la tobbilee aw sas ci biir yoon mu dina liggéeyal fii, day mel ni loolu saw sas la woo xam da nga ko war a wéyal ba faaw. Loolu moo waral ma wéyal liggéey bi ci wàllu jàngale ak yare ci xeet bi mu ko doon defee moom sëñ bi. Waaw, naka jekk nag muy noonu rek, sëñ bi day bëgg yar bi ak njàng mi di ànd, ndax gone gi boo ko jàngalee kese kese te yaroo am aw yaramam ci liggéey mën naa am mu doon ab yaafus. Boo yaree liggéey bi kese kese te yaroo xel mi mën naa am mu doon ab dof. Boo yaree xel mi kese kese te yaroo ruuge it du jàll. Moo tax tarbiya islam yi laa wax de, ñett yi lay boole. Tarbiyatul badan la, muy da nga yar waaye yar yaram wi ci liggéey. Tarbiyatul xaqli mooy da nga yar xel mi ci xam-xam ak di ko yee, yar ak ruuxam ci ak jaamu yàlla. Waaw, ñeent yi mooy ñett yi mooy li nga xamante ni mënta ñàkk ci ak tarbiya, te ñett yëpp sëñ bi da ko boole woon ci liggéey yi mu daan def. Loolu yaakaar naa mu ngi laaj wala. Waaw, objectif bi mooy defar nit koo xamante ni day doon nit ku amal boppam njariñ, amal ab société am njariñ. Waxuma sax société bi mais àddina bépp mu amal leen njariñ, ndax diine foofu la jëmoon. Te manhaj bii nga xamante ne moom la sëñ bi lal, saa bu noppee ci nit ki, nit ki du doon ab yaafus. Nit ki nag bu doonul yaafus rek ba noppi te am xelam it danañ ko yar ba mu doon nit dëgg nii ci xam-xam ak diine.
Ñu yar ak ruuxam ci jaamu Yàlla, kooku fokk waxuma la muy wéyal boppam, waaye day mën a wéyal sax mbooloo. Waaw, loolu daal mooy hadaf bi, mooy suñu jublu yi nag, muy def suñu kem kattan ci rôle bi nga xam ne moom la yonent yi daan suyee. Liñ daan suyee nag mooy defar nit ki ba mu weesu ñi koy jariñ, waaye day jariñ boppam, di jariñ société bi, waxuma sax jariñ, waaye jariñ àddina bépp léegi. Yéen jooju nag am incha Allah. Waaw, yéen daal nit ñëpp jariñ ci, waaw.
Jërëjëf Serigne Bassirou, macha Allah. Mu mel ni kii bi ñu laajee kan mooy Serigne Bassirou balaa ñu yegg si ci yow, mu mel ni kii lii nga wax rek lu ko gën a yéeme la ñu wax ci li nga xam ne moom moo di baax, ci li nga xam ne moom moo di bëgg nit, ci li nga xam ne bëgg diine, taxawal diine l'islam. Mu mel ni kii wax nañ ne sax yow Serigne Bass mooy ki nga xam ne moom la Serigne Saliou waxoon ne nangul na ko li nga xam ne moo di ak taalibeem ak muritam, macha Allah, ci li nga xam ne nekk gi nga xam ne nekkoon na ko xel kom neen doon kenn koo xam ne Serigne Saliou Mbacke daf koo bàyyi woon xel ci nekkinam ci biir daara ji, ndax day wax ne soo fi nekkee rek mel ni na man Serigne Saliou nekk naa ci daara ji, ci taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci daara ji. Comme ni mu ko waxee rek, objectif am moom moo di defar doomu aadama, te xam ngeen ne l'islam bi mu ñëwee defar doomu aadama moo ko taxoon a jóg. Moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul doon wax ne nit ki da nga koy defar, def ci moom ab yar, def ci moom ak teggin, boole kook jàngal ko la. Loolu mooy tax mu doon nit koo xam nit ku nite la, nit koo xam ne itam dafay jëriñ li nga xam ne moom moo di société bi, waaye day jëriñ li nga xam ne itam moom moo di boppam. Waaye bëggoon nañoo xam itam turu Xelkom bi lan moo ko boole ci saw tur.
Xelkom bi, Yàlla dafa dogal bi may nekk Touba Xelkom, sëñ bi ma dénkoon daal ñuy wax Touba Xelkom la ma dénk. Ginnaaw bi daf maa jox ndigal ne ma daara yëpp dama bëgg nga di ko wër, loo fi gis mu di defar nga defaral ma ko, ndax doy nga ma ci. Ginnaaw bi daf maa dénk daara yëpp. Léegi nag daara yi Hizbut Tarqiyyah dañu daan ñëw di jël si ci man histoire yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ma di leen ko jàngal ni ñu koy jël si. Ñoom xaj na ñoo daan tasaare ni Sëriñ Bassirou Mbacke bu Touba Xelkom moo def waxtaan wi. Baat boobu nag moo wéyee ba far dàkkental boobu far saa bu ñu ma tuddee rek ñoom ñoo ko médiatisé daal la jot wax. Waaw, kon Xelkom ji daal foofu lay bàyyi ko. Ok, jërëjëf.